Rokhaya moom ak ñoom Jessi ñoo doon ànd, ñoom ñoo doon nekkandoo. Man Facebook laa nekkoon. Anyway, ma jóge Facebook ñëw ci TikTok bi comme ñëpp. Rox ak Jessica mi toog nii doon ma jëw di wax seeni wax. Bi ma waxtaanee ak Jessi, Jessi wax ma dëgg gi, assumé. Ma ni tekk man anyway, parce que ñaari wax yépp dégg naa ko. Mais biñ demee ba ci biir, Rox daf ma doon xëcc pour man ma ñëw ma appuyer ko ci affaire u Këndëng Jessi, alors que man Rox, au début elle ne me plaisait pas, parce que man doon naa gis yu bari yu mu doon def. Mais anyway, man bu ma la bëggul, bëgguma la. Su ma ni laa bëgguma la, bëgguma la, dama la koy wax nii ngay dégg. Ma tee suma bopp. Ma am benn ku ma fi doon sëyal ay jamono, maa ngi moom ñu nekkandoo woon. Benn jour mu yëg ci benn live. Live boobu noonu Tatarema moo fa nekkoon ak Rox. Rox moo doon live ci boppam. Tatarema ni ko kii mooy jëkkëru la diable, jëkkëram mooy la diable. Ma jóg ci kaw lal bi nii, ci kaw lal bi rek commencé daggal leen ay saaga ndey, parce que man moom xale bu buccati ko réew, ma wan la ne la maa la gën a réew. Seen yooyu noonu man nekkuma ci, yooyu nekkuma ci. Du ma tooñ nag, salaan gaaw na jooy, mais boo ko laalul du jooy. Ñu dem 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 ba ci biir, ma divorcé ak kooku. Rox su comme xëcc na ma, ma ñëw xeexal ko, arrangé wu ko, man ma téye sama bopp parce que aw ma ak moom affaire. Rox su jël sama ex jabar bi di ko yéegal, kooku di ko wax, di wax lu ko neex, di wax ay bal, di wax ay bal. Ma ni tekk, waxuma dara. Ma génn bi affaire yi bëggee ëpp, ma génn daqaar seen ndey ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dama daqaar seen ndey. Man kenn ñu dajaloo def seen cagaju ndaw, propagande bu ndaw, dajale seeni bopp, parce que ay doomu xaram lañ. Rox su jël sama photo yaay taf, dem dugg biir Pikine di enquête, di wax ay bal. Man tamit réew ak xamadi, ma walla ni la dangaa réew ak xamadi, delloo la sa place, parce que gis nga jamono ji ñu toll nii, nit ku la wax lu la tee añ, wax ko lu koy tee, lu la tee ndékki, wax ko lu koy tee añ, wax ko lu koy tee reer. Man duma bokk ak yow reer bi de. Bi ko loolu méttee, man ma effacé wu ci loolu, dem avant may am soxna. Ndekete Rox moom, ñoom yabalal nañ, xam nañ ni man dama bëgg jigéen, man nëbbuma lool. Ñu yabalal ma benn jigéen ba gel bi ne ñëpp tamit le motif. Ñu bëggoon ma poñe foofu, ci lañ ma njëkk a yéegal ci laay fu gis ci laay fu Rox, naan ma noo waxal lii, waxal lii. Ma dem xool xool, xam ni chantage bii mënuma cee continuer. Ma ni ma katt ci ndeyam, ni leen katt leen ci ndeyam. Man dara safuma, man sarab ndeyam safuma. Xam naa ni ñoom jigéen ñi, ñoom ñoo may bëgg. Man daw ma ci gannaaw kenn, ñoom ñooy daw sama ginnaaw. Man loolu sonalu ma, te it góor Yàlla la. Mu jël sama vidéo, ñu jël sama vidéo pasaare ndeyam, moom ak benn caga bu nekk France muy Mama Diatta. Ndax Mama Diatta, li tax ñoom ñu def seen coalition, fay seen xaalis, def nañ avocat lu ne mënul jàll, ñu fay seen xaalis. Mama Diatta ko organisé, ndax kaaw góor jigéen yeeg lesbiennes yi laa doon traité. Affaire bi ëpp ma loxo, ndax dañoo am kàttan, ñoom dañuy fay. Léegi nag Rox su dem ba yaayam gaañu. Avant yaayam di gaañu, Rox mi ngi taf sama yaay, ñu téye ma centre de rétention 10 jours. Ma war a jóge Amsterdam dellu si waat Lyon. Jour boobu la sama sœur dagg billet ñëw Amsterdam, juste man ma dellu Lyon. Hey man, stop please. Bi ma demee ba agsi France, sama sœur fekk moom mi ngi Amsterdam. Rox su taal laay fam di jubilé, naan dañ koo refoulé. Yéen Ndeye Yaram Wade ak Adama Ndiaye duy na doom joo xamante ni danañ ko refoulé. Rox maa ngi ñëw benn mu taf sama yaay. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, ñuy taf di dagg ay saagay ndey. Ma ni leen tekk, boolew ma ci sama wax. Bi mu demee ba ci biir 10e jour bi ma dellu ci France, ci la papaam génn àdduna. Yaay ji moo njëkk a génn àdduna. Ñu teg ci 2 jours, Ñu teg ci 2 heures de temps ci biir guddi gi, fajar gi, jeexatalu fajar gi, baay bi génn àdduna. Xam nga lan moo tax sa yaay di génn àdduna ak sa baay di génn àdduna? Parce que da nga leen tooxal. Jur doom mu dee taxuta yara dal, jur lu ne léng fajul dara yara dal. Rokhaya Fall, dangaa yara dal. Ana jigéen ak toog naan damay tàpp tàppal sama lëf, damay yeewu sama lëf, naan ko allo sama lëf, sama lëf naan ma allo, sarab ndeyu lii. Mais yéen, ñun ban Sénégal la ñu nekk? Jigéen nekk ci réseaux sociaux naan damay tàpp tàppal sama lëf, sotti ci ndox, man cagalaa mbaxalu mbaari la, sarab ndeyu loolu. Naan waa Aliya rot ci jam bi. Nga gis xale bu jigéen koo xamante ni ba nga juddoo sa yaay, may leen ma tuuti. Caga ju ndaw ji, seen yaay da leen di tudde Astu Faal, Awa Seen. Caga ji, xam nga lu ñuy def? Ay fleur bu rox, la doucesse bu rox, loqati taat bu rox, bajo bu rox, doomeram bu rox, rox moom pupune. Koo xamante ni bopp bi sarab ndeyam nekku ci, parce que rox buy wax, caga buy wax du waxe xel. Comprendre leen loolu de. Xanaa seetlu woo leen nit kuy wax, de leen déglu. Faut toujours écouter entre les mots, parce que y a certaines personnes qui parlent en parabole. Mais rox buy wax, da ngay xam ne data bi mooy wax, parce que caga la. Dafa neexul dégg, olof la ñuy làkk. Buñ nee nii noo waa ji dafa insolent, li may wax dëgg la. Léegi eh yaay, caga boobu moo taxaw tey jàpp nit yi ci TikTok bi di saagay seen ndey. Ma dikkal leen ci li nga xamante ni loolu la Rokhaya Fall def. Rokhaya dafa fekk jigéen, yéen ñi ci live bi, ku ci jigéen jurul it jigéen nga. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy fertilité, jigéen mooy suus. Bu jigéen jàppul dara du baax. Rokhaya Fall fekk yabal prémédité ko, daf ko prémédité sax laay njëkk a wax. Dafa yabal ay samba sora baali, maanaam ñi déggul wolof. Ci biir samba sora baali yooyu dafa am kenn koo xamante ni moom la ci bokkal ndey ak baay, kookoo daan jaay ataaya ak dute sexaw café. Kooku la yabal. Comme Sénégal nag, boo yore as tuut, boo nee duut rek, dëkk bi dafa metti. Sénégal is very hard. Moo tax booy di génn ñu ci bare, dafa metti. Bul jàpp ne yow li nga mën a am ci journée bi, am na keneen ku ko mën a am, am na ku ko mën a am lu ko ëpp wala lu ko mooy. Mu yabal rakam toog, dégg ngeen audio yi ñu naan gañ série, mu naan gañ série 1 mètre 92. Waa gañ série bu li rak rox di wax yëpp, buñ toogee ba tey ñu dëpp carte gi naan caga ju ndaw ji moom, caga bu mag bi, caga Allemagne bi ne allo téléphone bi ne non, man kay gëj naa ko dégg depuis un an. Da ngay duul. Ñooñu ñoo ñëw kër rox, ñëw kër naaru. Imagine leen jigéen bu ëmb, nga ñëw daaneel ko, daggal ko saaga ndey, mu delloo la ko. Ñaari góor ak benn jigéen, mu nekk ñeenti malfaiteur, association de malfaiteurs, assassin, criminel, bandit déguisé, caga ju màgget, doomi tot cottu ndeyam, point. Ñu ñëw tiim naar, ubbi ay tànkam ba gis ne dafa ëmb. Waa léegi loolu bi mu amee, le lendemain la rox su taxaw taal live ne naaru dafa ëmb. Lu ko ko xamal? Dama leen di laaj, lu ko ko xamal? Ñu taal kër gi, humilier naaru, mu dem porter plainte, toog di muñ, di muñ, rox di def li muy def. Ñu dem ba mu ne këtt ne jonn. Caga ji nga xamante ni ñoom ñoo taxawoon di wax di accompagner Rox, parce que Rox li ko def nii mooy caga ji koy puus ci suuf naan ko ay Rox yii, xoolal kaa bii nii. Xam ngeen lu mu waxoon Bass Thioung fii ne ay xuuru Bass Thioung dafa xuur, dafa xomaag. Loolu la waxoon, maanaam dafa xuur, dafa xomaag.
Taxaw di wax Fatou Ndiaye lu ñaaw. Moo tax Fatou Ndiaye, bi ma gisee sànq benn vidéo, ndeysaan, dama ko yërëmoon. Mu naan Fatou Ndiaye amul ndaw. Fatou Ndiaye, Yàlla def mu ñu jël ko, biñ ko jëlee ñu gis boppam, xam ne jànq la woon. Rokhaya Fall def mu génn naan man kay xamoon naa ni jànq la, waaye xale bi ci biir ñag yi noonu mu kii dafa mën a duul, doomeeraam la. Mame Ndiaye Savon nag saytaane la kooku, ndax daf koo ñemewut. Man dama koy ñemee wax. Maa dindi ndey sama abonné si moom, parce que man ab naa fiq, man du ma la delloo sama abonné. Yow fii la la rog su taxaw waxal la ni la gémmiñ gu xeeñ moo tax sa jëkkër bàyyi la. Fii la rog su taxaw ne yow Mame Ndiaye Savon awa lelle nga, maanaam da ngay yëg góor ak jigéen, moom la tubaab di wax bisexuel, anglais di wax bisexuel. Rox sa la ko wax de. Taxaw ne sa apprenti boobu nga xamante ni moom ngay, maanaam moom mooy kii, mooy GP bi, xaw ma borom deux roues bi, borom cadeau yi mel ni coqi kaña rek. Ku sew kooku noonu, kooku ngay yóbbu Dubaay mu lay tëddee. Rox sa ko fi waxoon. Nga daw ndërmeelu xam ni ah, parce que Rox la bala mu lay doomu xaram la, bala mu lay attaqué, bala mu lay attaqué moom Rox, bala mu bu bëggee amante ak yow xaritoo, da lay attaqué, saaga sa ndey, nga daw ndërmeelu. Looloo tax Mame Ndiaye dem def collaboration. Ma ñëwal leen pour tëj ci vidéo bi, bàyyi gars yi développé, bu ma paree ñëwaat ci beneen fàcc. Mooy vidéo bi nga xamante ni def nañ ko, def seen propagande bi. Waa jooju noonu toog naan kaamil baa ngi nii, billaay wallaay, jaaykatu dorog la woon, yàmbaa la doon jaay Sénégal. Ñu yóbbu ndayam ko taal bu kaw la, tëj ndayam foofu, mu génn, amatul liggéey, addunaam yàqu na, mu jël benn koppateem ak jàllaabeem bu toj cottu ndayam, toog naan day waat ci billaay wallaay wataalaay jooju noonu, te xamul la muy waat sax ndax am na wala amut. Mame Ndiaye Savon moo ko présenté doomeram ji tëgg làmb ji, mooy kii reporté, kooku dugal ko ci seenam, xaw ma People 221. Médias yi nag amatuñu valeur, amatuñu fulla, amatuñu fayda. Foofu laay teg sama baaraam, daal di lay delloo kàddu gi, parce que bëgguma monopoliser débat bi, ñu koy gën a
Jërëjëf, jërëjëf. Awus, Awus, jëlal kàddu gi. Terroriste jàpp nañu benn jihadiste Sénégal. Rox mooy terroriste bu mag bi naroon ubbi Al-Qaïda Sénégal. Ñu capturé benn jihadiste, mooy raqam bu dofoon bi. Ah waaye na seen xol sedd. Comme yéen fan yi yëpp dañoo toogoon di neexal, di leen di jàppale si douleur bi, ngeen di ñuy xas, di ñu saaga. Waa léegi def nañu luy tax ngeen xas ñu nag. Léegi bu ngeen ñu xasee baax na, nee leen suñu xol yi dañoo bon, ñoo tey bon xol. Ah, defuñu. Keroog ma toog fii laaj naaru lu xew, naaru wax, famille Rox wax, ma ñaanal kii nekk, Yàlla na ko Yàlla génne. Ñuy jël di saaga cousine Rox yi, di ma saaga, di leen di saaga. Ñu wan leen ni gënu leen ñu réew, gënu leen ñu xamadi. La vie est belle. Rox mooy jooy ba suppu galañ. Bu génnee naan togg naa sama añ bu am kaani, waxul dëgg. Sa deret mënul nekk si kaso ba ngay lekk añ bu am kaani. Bégul de, mais c'était juste pour wane gars yi ñun daanu wunu ba ngeen daanoo du tey. Sa waa groupe seen bopp ñu ngi toog fi naan ñoom Kaliphone Yàlla dina àtte, Yàlla àtte na ba pare, ñu ngi toog seen kaw. Allez, viens, nga wàññi reetaan rek, xam naa ni bég nga trop. Mais ba dee ne ay dëmm lañu, ay dëmm lañu, danoo soxor, ay soxor lañu. Ñoo créé lii, ñoo tey créé ko, ñoo manigancé lii, ñoo tey manigancé ko, ñoo ko orchestré, ñoo tey orchestré ko. Lu ngeen si mën def leen seen doole. Vas-y, reewu leen sax.
Bon, maa ngi leen nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di leen wax ngeen soutenir Jessica bu baax. Yéen ñëpp déglu ngeen audio yu mu teg. Rox doon ko traité naan d'adultère, ne dafa dem France tëdd fa ak Alex Thiam. Te ba muy dem, Jessica ba muy dem France tàggu na jëkkëram, jëkkëram moo ko bàyyi mu dem parce que ay xaritam la demoon di gisanteel. Déglu ngeen audio yi. Fii victimisation amu fi, parce que dafa jug ne ñii dañoo jug contre man, kenn nekkul contre moom, moom moo tooñ, ñu ëlbatiku du taccottu ndeyam. Loolu kese la, du leneen. Man defuma ko dara, defuma, waxuma. Crime bi ma def mooy bëgg Jessica di yéeg live am. Loolu moo tax mu di taal live am di ma saaga, naan ma duulkat nga, Dubaay nga nekk, yore ñetti peeru dàll, nekk ci biir chambre d'hôtel, wekk say ñetti dàll fële, te defuma ko, waxuma ko. Léegi nag man bu ma tourné di fayu, ñu ne xaw ma daal lan leen di rôle. Sénégalais yi dee leen atti dëgg. Man nag tey ñëwuma fi wax dëgg Yàlla pour remuer couteau bi dans le plaie.
Man dama ñëw tey pour dimbali ko, ndaxte lépp li ma jàppoon ci Rokhaya, man dama ko bàyyi, ndax magam yi mu bokkal même père, même mère, ñii mu bokk ak seen ñaar yaay bokk ndey ak baay, bi ñu waxee ak ñun téléphone ba jooy, man li ma jàppoon yëpp dama ko bàyyi parce que sama yaram dafa daw. Man nitu yërmande la. Moo tax ma tijji cagnotte pour Rokhaya Fall ak Gagne Siri ma leen nekk ca kaso ba. Rokhaya taxul ma def ko de, ndax yorul lu mu lekk ak lu mu naan. Bu doon moom ak moom kase, duma ko def. Rak photo yi Kaliphone taf, ñun bokkuñu ci famille Rokhaya, bokkuñu, xamuñu kuy Rokhaya, xamuñu fu mu dëkk ci Sénégal. Ay magam yu mu bokkal ndey ak baay ñoo ñu contacter ñun, yónnee ñu photo Gagne Siri mii, gis ngeen ko nii, yónnee ñu photo ya mu doon tux yàmba balaa ñu koy yóbbu ci Cheikh Modou Kara pour tuubal ko. Photo yooyu yëpp seen famille ñoo ñu ko yónnee, famille Rokhaya Fall ma nekk ca Allemagne, famille wam ba nekk Sénégal, ñoo ñu yónnee photo Gagne Siri mii ba mu daan tux yàmba. Ndax am na doom boo xamante ne 2017 la juddu te judduwu ko ci sëy. Xam nga jigéen bu baax kenn ko ëmbal, wax dëgg fa neex Yàlla, waxuma nag ñi ñu ëmbal dañoo bon, mais jigéen bu baax te ñu ne kii yaay Fall la, kii ku baax la, nit ku baax doo génn sa kër ba ñu lay ëmbal, wax dëgg Yàlla. Te ba tey jii may wax ak yow, amul jëkkër. Ba mu tuubee yàggul, ba mu tuubee ñu yóbbu ko ci centre de rétention Cheikh Ahmadou Kara yi yàggul. Tuxkatu yàmba bu mag la. Li tax waa dig jàpp ko, dafa am ay antécédents. Gagne Siri Fall mii, moom mii nag mi ngi wër di baalu ak naaru Kajoor mi mu dem këram di ko agressé. Ay famille wam dinañ dugg léegi ci live bi témoigner. Famille yi ñu yónnee ay info, dañoo yónnee famille Gagne Siri ak Rokhaya, dañoo yónnee ba yónnee ñu kii doomam, photo yi yëpp mi ngi si ñun. Famille Rokhaya dañoo yónnee ba yónnee ñu tànk yaayu Rokhaya bañ ko daggee ca hôpital. Médecin bi sax dafa jéppi Rokhaya, ndax médecin bi doon faj yaayu Rokhaya bokk na ci ñi woo Rokhaya directly téléphone ba yaayam feebaree nekk hôpital. Rokhaya nee na carrément moom yorul xaalisam, def na ko feneen ba pare. Ñun Rokhaya duñ la fenal, parce que lépp lu ñuy def ci preuve lañ koy dox. Yow yaay seul Sénégalais bi mas a am défaite, sa médecin bi doon faj sa yaay contacter ñi ngay xulool ci internet pour joxe sa photo tànku yaay.
Pour Information, rak Rokhaya bi nekk si kaso bi, doomam bi moo nekk nii. 2014 la judd. 2014 ak tey ñaataat la? Def na 11 ans. 2014 ak 2025 lañ nekk, bu ma juumul, ah, parce que 2014, 2020 6 ans, 2020, 2000 kii 5 ans, ça fait 11 ans. Xale bee nekk nii, moo nekk nii. Ba muy am fii 2 at la am. Photo bi ba muy am 2 at la. Gis ngeen, 2014 la judd. Rakku Rox bi moo ko jur. Xale bi am na 11 ans. Waaw, rakku Rox bu amee doom bu am 11 ans, Rox ñaataat la nar a am? Dinañ ñëw si lu bari. Dinañu ñëw ci grande sœur Rox bi nga xam ne greffage kii lay defar, nu mu tudd, pas greffage, ay musóor. Donc continuer dans la joie et la bonne humeur, continuer.
Ma leen di wax ni que ñun lépp lu ñu am ci Rokhaya ak lépp luñ ko waxal, famille wam ñi mu bokkal ndey ak baay, ñi mu seen ñaari yaay yi bokk ndey ak baay, ma bokk même kër, ñoo ñu yónnee photo yi, yónnee ñu tànk yaayu Rox bi bañ ko doon woo téléphone pour mu dimbali yaayam. Rox, yow xam nga kañ nga torox. Man moo tax dootuma xuloo teg yow. Xam nga lii occasion en or la pour ma kontaan, jubilé, parce que lii ndam la. Ñu am sa tànku yaay bi ñu dagg ci ca hôpital ba, yónnee ñu ko. Duñ la ko ñaawalee, mais dañu lay jàppale, dañu lay ketal. Te gis ngeen Gagne Siri ma nekk ca hôpital ba, est-ce que xam ngeen ne su génnee, nee na bu génnee dans 10 ans wala 15 ans, est-ce que xam ngeen ne day porter plainte Rokhaya Fall? Parce que lépp lu mu dugg jamono ji, Rox moo ko ci dugal. Effectivement, ñoom ñaar toog nañ lu mat un an waxuñu. Xam nga loolu lan moo ko andi? Seen xuloo yaay ji, parce que Gagne Siri mii nekk ci kaso bi dafa bëgg yaayam, ndeysaan. Moom daa yàgg jaay attaaya, yàgg jaay sexaw, yàgg jaay loo xamante ne wax dëgg Yàlla ay café ak genre yooyu pour dimbali yaayam. Xam nga jaay café Sénégal amul xaalis noonu, moo tax amul woon suffisamment de moyens pour mën a dimbali yaay opération bi yaayam soxla woon ci diabète bi. Moom dafa yàgg bëgg yaayam. Ba ñu woowee nag Rox ma nekk ca Allemagne ne ko sa yaay dañuy dagg tànk bi.
Li nga yor yónnee ko ñu opéré ko. Rox ne moom yorul, yaay ji na dee, yoonam newu ci. Ci la ko kii bàyyi, supprimer numéro am, bàyyi ko àdduna ak àllaaxira. Loolu moo indi ñoom ñaar seen xuloo. Sénégalais yi, balaa ngeen a jugé, xool leen fi problème bi commencé. Dig du ay foo, du ay caaxaan. Dig du ñu jàpp koo xamante ne defoo lu toll ne tarafatal ay ni. Man mii damay dem Côte d'Ivoire, su ma defoon dara, dig du xaar sax ma ñëw Sénégal. Côte d'Ivoire la may jàppee, parce que lépp ci Afrique de l'Ouest la. Dig du def ku deful dara du la jàpp. Ñaata jigéen ñoo nekk Sénégal yore seen place, defuñu dara? Est-ce que dig daf leen dem jàpp ji? Ma ñëwaatal leen, loolu moo indi xuloo Gagne Siri Fall mi ak Rox Sida. Seen problème mu yaay la. Rox nee na moom ya du faj yaayam, yoonam newu si, amul xaalis boobu, yaayam mag la ba pare, du ci dépenser xaalis di faj yaayam, yaayam na dee, yoonam newu ci. Loolu moo tax Gagne Siri mii tey nekk ci kaso bi te ñu yóbbu ko instruction, mu war a tëdd 1 an wala 6 mois balaa ñu koo jugé, tëj ko 15 ans wala 10 ans. Loolu moo tax mu mere magam di Rokhaya Fall. Léegi nag ñun ba ñu commencé di xuloo ak Rokhaya ci internet bi, ay magam yu mu bokkal ndey ak baay dañoo woo ba ñu jàppee, du moins Gagne Siri Fall mi. Ay Rokhaya dafa génn ci internet bi ne moom soxlawul ndimbal, te effectivement soxla na ndimbal, parce que xale bi 12 000 personnes ñoo nekk ci live bi. Ma wax leen information ba tey jii may wax ak yow, rakk Rokhaya bi amagul avocat. Donc lu waay mën, lu waay am, yéenay joxe, Rokhaya nangu te Yàlla rek kay maye. Lu ci waay def te Yàlla rek tax, bu leen jox seen xaalis Mama Diatta, sàcc la.
Da doon jaay ataaya ak café ci corniche bi ak ay mooy chaîne yooyu, pas chaîne or bala plaqué, mooy buumu caas yooyu ñuy def ak per yeeg yooyu ak aar yooyu lay jaay corniche. Yaay Rox mu jékki-jékki mu feebar. Lu tax mu feebar? Parce que dañ ko testé, mu am jabet. Lan moo ko jox jabet? Mooy ataaya boo xam ne client day ñëw ne kaasu ataaya ñaata?
Ñam-ñamee
ko kaas 10 dërëm. Client bi ne ko est-ce que lëwel bi saf na suukar? Mère bi ne xaaral ma testé di naan. Keneen ñëw ne ko café gi ñaata? Mu ne ko kaas 10 dërëm. Est-ce que café bi saf na suukar? Mère bi di testé. Loolu nag moo dem yóbbu ba yaay Rox su amee jabet. Ba mu amee jabet, daf ko yéex a xam, parce que lex yi commencé woon na newi, mais xamut pour moom yaram bay commencé di grossir. Affaire bi jàpp tànk bi, mu yónnee pour Rox na ko yónnee mu faju, parce que Sénégal mbokk yi lu Yàlla xam doy na. Rox ne moom am na lu mu amoon as tuut, mais dafa am projet bu mu ko dugal. Si noonu ñu sàgganee yaay ba docteur yi ne comme sàggane ngeen jënd yenn garab yi, faaw ñu dagg tànk bi, parce que diabète bi bu avancé mën na dagg addunaam bi yépp. Si la ñu dagg tànk bi. Ba ñu daggee tànk bi, si la Rox su yëg ne dagg nañu tànk yaay bi, mu ne day dem Sénégal. Si lañ ko ne noo doo mën a dem Sénégal, parce que sa yaay nee na ba mu la waxee andil ñu faju si diabète, da nga ne amoo xaalis. Si noonu yaay bi ay nit di ko saaga si TikTok bi, yaay bi ne neel leen ma Rox na bàyyi saaga yi te yu muy def si TikTok bi, parce que sama photo bi ñuy taf ak sama tànk bu yàqu bi, loolu arrangé wu ma. Rox su dëgër bopp di saaga, di saaga, di saaga, ba Yàlla dogal mère bi génn àdduna. Kan moo nu ko wax nag? Famille bi la, dinañ leen tegal audio. Famille bi nee nañu billahi wallahi wa taalaay mère bi dafa souffrir ba dee. Du sama wax, bu doon sama wax la ngeen ni Kali da ngay fen, mais famille bee ko wax, dinañ leen tegal audio yi. Donc ñu tegal leen tànk yaay Rox bi, ngeen jéggal ñu si image yi.
Kali xaaral, Kali xaaral, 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 xaaral.
Waaw.
Xaaral.
Waaw, da nga am yërmande nag ñëw.
Kali.
Wuyu ma.
Waaw.
Jesi.
Bu ma sañoon doo teg tànk, bul ko
Oh Jesi, wuy ma.
Mais dara dañuy
Non Kali, non, non, wuyu ma, lii c'est privé, bul ko teg.
Kali, S'il te plaît, bu fekkee ni Jessica mënul, parce que benn instant tamit du ñu def li ñuy def ba pare, yow nga nekk victime.
Jesi.
Yow xam nga li ma fi dundoon.
Waa xaar leen tuuti.
Wuy ma Kali, tegal lépp sur le plat, na ko Sénégalais yi gis.
Kali, s'il te plaît. Non, non, bul ko teg.
Aboubacar, Jesi, xaara tuuti, xaar ma defar live bi. Ñun sunu yaay dañoo dee, yaa ngi dégg? Sunu yaay dañoo dee. Rox su jëli ji sunu yaay yi dee, daal di koy affiché compte TikTok am ak ay nitam di ñu saaga, te ba nii nitam yi ñu ngi def sunu photo yaay ak suñuy photo papa. Waaw, comme ñoom nag, xaar leen tuuti Nabou, xaar, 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 je termine s'il vous plaît. Léegi comme Rox jëli ji na sunu photo yaay yu dee ak timam, ñu jël sunu photo yaay dee dugal. Waaw, bu ñu wonee tànk bu jabet bu nu dagg, loolu kay pour man dara nekku si tamit.
Ma wax.
Dëgg fa Yàlla.
Kali, Jessica.
Waaw.
Jessica.
Jessica, yaa ngi may dégg?
Yéen a ngi ñaan de, mais dañ leen di won rek comme Jessica moo bëgg, Rox moo bëgg lii.
Kali.
Ñu dimbali ko rek si xeex bi.
Dama ni Kali.
Kali, bul ko teg, s'il te plaît.
Dañ ko jàppale rek.
Kali.
Non, bul ko teg.
Kali, wuy ma, xoolal. Xam nga Non, mais Kali.
Comme dañoo ne dañoo bon xol. Ñu bëgg leen won bon xol lu muy
Kali, mën naa yeggali, mën naa yeggali, s'il vous plaît.
Kali. Leen di saaga.
Kali.
May leen ma, may leen ma. Famille bi yónnee na audio, ñu déglu audio famille bi lu ñu wax. So të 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 live da la ne. La ilaha illallah, preuve. La ilaha illallah.
Disconnected.
Yii ci gars yi, tapote leen ma teg audio bi gaaw. Xaar ma connecté fii. Partagé naa ko balaa ñuy supprimer. Déglu leen audio.
Connected.
Andeeguñu yeneen preuve yi. 14 000 personnes ñu ngi seetaan en attendant. La ilaha illa, guerre bi gagné nañ ko, pare nañu. Déglu leen audio.
Ay kan kan nga ñu ñaan ñu ak wallaay laas bi yëpp ñu ngi ko doon seetaan, ñun famille bi yëpp ñu ngi ko seetaan. Am nañu lu ñu nekk tey. Te xëy jiwuñu ko lii ñu def ñëpp, jiwuñu ko ko. Wallaay mer nañ, wallaay ma kontaan. Ñu ñoo lay ñaan yow, yow la ñuy ñaan nga baal ñu, baal ñu. Xol yëpp tooy na. Te yaay ji nga topp, yaay ju baax la. Baal ñu. Roqaya, ñu ko nee baal bu baawoon yëpp duñ ci daal. Daay wallaay na xol dafa tooy. Ñu lay ñaan jéggal ñu, jéggal ñu. Roqaya ñaanatu la, ñun ñoo lay ñaan, ñun famille ñun ñoo lay ñaan jéggal ñu, bàyyi lépp mu sedd. Lii rek lañ mën ñaan. Waaw, su ma la ñaanee sama doom, sa yaram dina daw nga baal, baal ñu. Ma xol dafa tooy. Tey naa tey jooy ma gëj a jooy. Yaayam dafa baax. Jiwuñu lii yëpp di ko dal. Fu mu tëdd xol bi tàng na. Roqaya la yëpp, Roqaya la ay nag.
Ah, sama gars yi, seen yaram daw na de. Bu leen jooy nag, bu leen yàq live bi nag, bu leen yàq live bi. 15 000 personnes mënuñu fi teew. Xam nga, xaar leen tuuti, xaar leen tuuti, xaar leen rek, s'il vous plaît, xaar leen. Xam nga ne lii wan na ni rek, lii wan na nu rek Yàlla jox na nu dëgg. Non, bu la neexee sëñ bi, famille bi ñu ngi seetaan, ñu ngi Te tànk bi ma naroon wane moo métti famille bi.
Yow da ngaa foog ni man damay jooy. Kii yéenew ma ko jàmm, jàmbaar.
Léegi Kali, bugguma yàq sa live, mais.
Non, léegi xaar ma woo leen téléphone, xaar ma woo famille bi téléphone, ñu waxal seen bopp. Numéro bi, xaar ma woo ko. Waaw, xaar ma woo famille bi, ñoom ñu waxal seen bopp. Waaw, ñu dégluwaat audio bi, ma woo leen. Numéro bi ngi nii, supprimé wul audio bi sax, mais nañu dégluwaat, ma woo leen, ñu déglu ñoom lan la ñuy wax.
Ay kan kan nga ñu ñaan ñu ak wallaay laas bi yëpp ñu ngi ko doon seetaan, ñun famille bi yëpp ñu ngi ko seetaan. Am nañu lu ñu nekk tey. Te xëy jiwuñu ko lii ñu def ñëpp, jiwuñu ko ko. Wallaay mer nañ, wallaay ma kontaan. Ñu ñoo lay ñaan yow, yow la ñuy ñaan nga baal ñu, baal ñu. Xol yëpp tooy na. Te yaay ji nga topp, yaay ju baax la. Baal ñu. Roqaya, ñu ko nee baal bu baawoon yëpp duñ ci daal. Daay wallaay na xol dafa tooy. Ñu lay ñaan jéggal ñu, jéggal ñu. Roqaya ñaanatu la, ñun ñoo lay ñaan, ñun famille ñun ñoo lay ñaan jéggal ñu, bàyyi lépp mu sedd. Lii rek lañ mën ñaan. Waaw, su ma la ñaanee sama doom, sa yaram dina daw nga baal, baal ñu. Ma xol dafa tooy. Tey naa tey jooy ma gëj a jooy. Yaayam dafa baax. Jiwuñu lii yëpp di ko dal. Fu mu tëdd xol bi tàng na.
Te Yàlla, xaaral ma woo numéro bi. 78 380 13 44. Xaaral ma woo numéro bi, mu waxal boppam fii. Xaaral ma xool ndax dinaa ko jot, ndax dina jël.
Disconnected.
Xaaral ma xool ndax dina jël. Sone de, jëlal waay. Allo, allo. Waaw soxna si, yaa ngi en direct de, yaa ngi haut-parleur. Bu dee da ngay déglu live bi foofu, wàññi live bi foofu s'il te plaît, puusal téléphone bi.
Bëgguma wax live kali, damay bañ problème. Dama la doon ñaan rek laa doon ñaan. Xale bi ba mu demee tey, ba mu demee seeti ko, xam nañ ko wax dañ la doon taf. Billaay wallaay, jooy naa jooy yoo xam ne gis naa ko jooy sama àdduna. Billaay wallaay, nga ni ñun rek ñoo lay ñaan nga baalal ñu. Xale bi dañ kaa wax dañ lay taf ci seen internet bi, xam ngi kenn mësu ko génne. Man nag maa ne ñaan.
Bul jooy, bul jooy, massa.
Nga ne bëgg mosuma wax ci live. Ma lay ñaan rek baal mu sedd. Lépp Rokhaya la, nangu nañ loo ko wax rek, nangu nañ, mais baal ñu rek. Man maa la ko ñaan, bu ñu jógee ci lii yëpp dinaa la woo. Mais ñu ñoo la ñaan, famille ñëpp ngi nii. Billaay kenn sa xol neexul parce que ni nga ki nga taf nii, billaay nit ku baax la, nu mu mënti man rek ku baax la. Li yëpp erreur la, ñoo ngi jéggalu. Bu ñu demee seet ko, lekk nangootu sax lekk ndax taf liñ koy taf ndax xamul lii.
Moom rak Rokhaya bi seeti ngeen ko kaso?
Nangul sax lekk, foofu lañ jógee dem, nangul sax lekk. Naa dañ ko wax dañ la nekk di taf, nangul sax lekk.
D'accord.
Baal ñu rek, man maa la ko ñaan.
D'accord.
Teg photo bi nga baal ko, loo jàppoon rek baal ñu, man maa la ko ñaan. Xoolee ma comme bëtu mag wala bëtu yaay rek, man maa la ko ñaan, baal.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, massa massa coono. Ah, comme Rox lii la bëggoon.
Léegi.
Xaara tuuti, may leen ma tuuti. Comme Rox lii la bëggoon. Fan yii yëpp bu ngeen gisee bu ma live, dañ doon ñaan Yàlla ne Yàlla génne raqam bi. Mu génn tey di saaga, di xas, dina moom li ñu tee raqam bi dara safu ko, te moom mooy yóbbee raqam lii. Ñu bëggoon ko dimbali rek, woon ko ne li ngay jaay mën nañ la si jàppale. Sa jeeg yi di la teel say saak. May dégg ñu naan na Adamo génn, mën naa leen tegal vidéo. Adamo bokk na si ñu rey yaay Rox, parce que dafa ne day sulli yaay Rox taj temps. Da ngeen fàtte loolu. Kon Adamo mënul jàppale Rox. Ngeen ne Ahmed Cissé, Ahmed Cissé dem na si live Tons, dina Rox sàcc la, moo ko sàcc ay jasneeram. Tons di saaga yaay Rox bay nekk àllaaxira. Yéenay fàttaleek loolu. Kan moo leen mën a jàppale? Ñii nag ay victime lañu, man victime la. Ñii ngeen di wëri wàllu, mën naa leen tegal vidéo Adamo bi bu ngeen bëggee de. Taj temps Adamo mu ne damay sulli yaayu Rox, ne ko taj temps. Ma andi leen vidéo bi, bëgg ngeen? Est-ce que bëgg ngeen? Kon bu leen ñu andil di wax, vous êtes mal placé pour ne da ngeen di défendre Rox. Rox a beaucoup fait de mal ci toile bi. Rox dafa tooñ ay Sénégalais. Léegi karma bi bu ko ñëwee mu dal ko, amuleen lu ngeen ñu wax ñun ñii. Li ngeen am pour wax mooy jigéen bii di toog ci TikTok bi di wane ne moom du déggal yaayam, du déggal papam. Kooku ngeen am pour wax. Respecté leen ñu.
N'importe quoi. Nit ki ne la pàkk amoo ko, mais génnal ne ko am naa pàkk, sama kër mi ngi nii, am naa li, am naa li, mu nekk ci terrain boobu noonu. Mais tellement que cette imbécile là, elle est jalouse, elle est hystérique. Dafa dem ci réseaux sociaux yi, comme man samay doom nëbbu ma ko, ma dem jël sama ñaari doom teg leen di leen saaga naan santul Diop, santul Kebe, Diop la sant, du sénégalaise, congolaise la, fii la jógee. Loolu yëpp pour la vie wu nit ki nga bëgg ko raconter ci 24 heures si li ma la wax juste que amoo kër. Mais amoo kër, Rox, Rox, amoo kër, amoo terrain. Ci ko def 14 ans en Europe. Sénégalais yi duñ ma bàyyi ma fen. Depuis 2016 maa ngi Sénégal, j'ai 31 ans. Depuis 2016 maa ngi Sénégal di liggéey. Ak lu ñu ma mën a waxal, maa ngi Sénégal di liggéey. Fii jigéen ñi ñu ngi seetaan live bi bëri nañ. Amul ku ma musul teral man, ku ñëwul sama boutique man ma may la xar, ma may la tissu, ma may la cheveux. Jël naa ay valise u yére, dem leen YouTube, ay valise u yére di ko may jigéen ñi di liggéey, parce que xam naa ni salaire yi mooy loolu. Te comme ñi nekk ci administration yi, mooy maîtresse yi ak directeur yi ak yooyu noonu, dañuy bëgg a solu. Man maa ko fi def, jël samay valise u yére, ay valeur u cent et quelques mille, 200 000, 500 000, ma may ko ku ma xamul. Ñaata jigéen ñoo sol samay yére man te dégguma merci? Rox su jóge fële bëgg yàq ma li ma liggéey Sénégal comme ça, comme ça. Te yow nga jur sa ñaari doom, kenn ana sa bàyyi doom? Man soo ma nee Nabou Dash, ana say photo ngénte, damay téye sama tablette ma wala samay photo ngénte ñoom ñaar ñëpp nag. Yow ana say bàyyi doom? Ana sa photo ngénte? Wan ñu benn photo foo ngénte yow. Ana ku la takk? Rox, kenn musul a takk, musoo dégg alxay. Da nga doon taxawaalu ba jële fa ëmb. Man taxawaaluwuma. Li cooli di am yépp, Wër nga lépp ci man, mais gisoo photo bu nu, gisoo photo, gisoo mu les motifs, gisoo ñu ne Nabou Dash boîte bi lay dem, gisoo ñu ne Nabou Dash hôtel bi. Yow yaay caga bi. Te waa Pikine, lu tax du ñu wax, c'est parce que dañuy support. Mais Pikine ñëpp xam nañ ni yow caga nga, dangaa të sa yaay, të sa baay. Man sama yaay mi ngi dund, deewul. Sama yaay mi ngi lay dégg, mi ngi ci live, deewul. Mi ngi lay dégg, mi ngi ci live bi, deewul. Sénégalais yëpp gis nañ ne Nabou Dash jëndal na kër bu mucc ayib yaayam. Jëndalu ma ko kër banlieue, jëndalu ma ko kër ci àll ba, Ngor Almadies laa ko jëndal kër des millions. Terrain bi kese 85 millions la. Waxatuma ma tabax ko R+4, ma décoré ko kaw ba suuf. Californie mi ñëw na sama kër sama jour ngénte. Yow nga toog ni man sama yaay, man Nabou sama yaay dañ koy génnee location. Que yow nga waat ne bu dee Nabou Dash am na benn kër, yàlla na ma Yàlla alak. Audio yaa ngi si, est-ce que dégg ngeen ko? Mu waat ne Nabou Dash bu dee am na benn kër, yàlla na ma Yàlla alak, yàlla naa tàkk maag samay doom. Ba nga ko waxee laawoo sama yaay, ma ne ko yaay, mu ne ma naa, ma ne ko kii dina tàkk. Yow danga maa laal lundi, mercredi ñu jàpp sa sœur. Doo xalaat tuuti problème bi depuis 6 mois la, yow ak naaru. 6 mois sénégalais yëguñu ko, dégguñu ko. Danga maa laal lundi, ñu jàpp sa ndey, ñu jàpp sa rakk, yóbbu ndeyam ca kaso ba. Man kenn duma laal parce que man waxuma ak yow. Am naa droit nag ni amoo dara, nga tontu ma ci la ma la wax. Nabou Dash nee nga amuma dara, d'accord, yow tamit lii ak lii mu yem si man. Mais soo ma jéggee dem ci samay doom, ah non non, mystiquement nga pare ko, émotionnellement nga pare ko. Man samay doom kenn du leen laal parce que man laaluma doomu kenn, sama yoon nekk ci doomu kenn. Dama laa wax ak yow, yow laa waxal, tontu ma man. Mais boo ma jéggee dem jël samay doom, ah ça c'est autre chose.